Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees ya.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma baadu. Mbokk mi woor yi, noo ngi dellu si waat di sant sunu Boroom tabaaraka wa taala, di ñaan Yàlla mu nangu sunu koor, nangu sunu taxaw, te Yàlla kàttanal nu ban mën a àggale koor gi te lépp luñ ci jaamu gërëm ko. Sunu jotaay juróom-ñaareel ba tey day aju ci tomb boo xam ni ubbi woon nañ ko balaa ñoo tàbbi ci saar yi, comme niñ ko waxe woon, mooy ni diine yi nga xam ne ñooy diine yi bàyyi ko ci asamaan dafa am yoo xam ne dañ ci dëppoo, muy ñetti mbir. Waxoon nañ ko bu njëkk ba, moo di usulul iman, lépp lu aju ci wàllu pas-pas ak ngëm Yàlla, diine ya dañ caa dëppoo, joxoon nañ ci ay misaal. Ñaareelu cosaan bi nga xam ni diine yëpp ci dëppoo mooy usulu sharaa yi, lu aju ci wàllu yoonal yi nga xam ne lislaam moom lay yoonal, lu aju ci pratique islamique yi. Loolu tegtal ñu wa waxdatu diin inda Allahi tabaraka wa taala, xam ne diine fa sun Boroom tabaraka wa taala jenn diine la. Loolu li ko tegtale bari na lool ci alquranul karim. Sun Boroom nee na: sharaa lakum min addiini maa wassa bihi nuuxan walladi awxayna ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fih. Sun Boroom nee na man Yàlla yoonalal naa leen diine ni ma ko dénkee woon yonent Yàlla Nuux, dénk joxoon ko yonent yi fi jaaroon yëpp, Ibrahim, Moussa, Isa ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te mooy ngeen taxawal diine te bañ caa teqale ko. Li tax nag sharaaya yëpp dëppoo ci cosaanu yoonal moo di source bi nga xam ni fa lañuy jaar ngir di yoonal mbir mënta doon ñaari source, benn baluwaay la mën a doon. Yàlla sunu Borom it boo xoolee li muy yoonal ay jaamam mooy loo xam ne day yéwénal seeni mbir ci li nga xamante ni mooy dund gii, mooy dund àdduna gi. Loolu tax Yàlla sunu Borom yebal yonent yi, xeet wu nekk mu yebal fa ab yonent boo xam dafa ñëw di bégle ak di xuppe, ndax ñaari ñoo ànd. Waaye itam dafa bëgg yeesalaat ci ñoom la nga xam ni moo tàmbali di ràpp ci li nga xam ni maanaa ay melokaanu diine la yu nekkoon ci ñoom tàmbali di ràpp. Yonent yi ñëw di ko yeesalaat. Sunu Borom ne li kulli ummatin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kon ndekete wuute gi am ci diine yi mi ngi am ci li ñuy wax furuu shara'i, banqaas yi kay, banqaas yi ca kaw yooyu ñoo am différence ak wuute. Amma datt ba muy fondement ya, yooyu diine yëpp ñoo ko maase. La ko tàmbalee ci yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam ba ca sunu yonent mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Loolu kon danañ feeñalal ni ndekete sharia bu ñëwee day dëggal sharia ba ko jiitu, waaye du ko weddi. Day mel ni it sharia ba jiitu day laytaayal ba nga xam ne mooy ñëw.
Wala ni am na bu war a ñëw. Alquran ba mu ñëwee dafa dëggal mboolem téere yi ko jiitu, di wéral lim làmboo ci ay xam-xam, moo xam la ci aju ci dënd bi di alkawn, la ci aju ci wàllu dund, la ci aju ci luy defar doomu aadama ba keroog alaxira di taxaw. Alquran ba mu ñëwee dafa ñëw di dëggal loolu. Wa anzalna ilayka alkitaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhayminan alayhi. Moo tax boo xool ci cosaanu sharia yi da ngay fekk ni ndekete diine yëpp ñoo ko bokkale. Boo jëlee masalan julli, xam ne bokk na ci yi gën a màgg ci usulu sharia, nga xool julli ci làmmiñu yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, mu naan rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Kon ndekete sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam diineem amoon na julli, mu dëppoo ci ak mboolem diine yi. Sunu borom ñëw di leeralal loolu: wa laqad axada allahu mithaqa bani israila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qaala allahu inni ma'akum la in aqamtum alsalata wa ataytum alzakata wa amantum bi rusuli. Ba ay ja jeex. Te ñam doon waxal foofu naan leen bu ngeen taxawalee julli, joxe azaka, gëm sama yonant, nangam ak nangam dana ci toftalu. Ñooñu du xeetu yonant bi, waaye waa bani Israil la woon. Sun borom bi mu taggee yonant yi ci suratul anbiya, tudd fa ñu bari, tàmbalee ko ci yonent Yàlla Nuux, ca la ko tàmbalee ci wa nuuxan id naadaa min qablu. Fa mu koy tëj daf ni wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraati wa iqaama alsalaati wa itaa alzaka wa kaanu lana aabidin. Man Yàlla maa leen def ñu nekk ay imaam, ma wax yu leen loo xam ni ci lay mën a def aw yiiw, di mën a taxawal julli, di mën a joxe azaka. Te ñam doon wax foofu, xam nga ni ay yonant yu bare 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 la. Bu dee sunu yonant alayhi salaatu wasalaam ak sunu xeet, gis nga moom itam Yàlla ber ko, sant leen ba noppi ñaax leen ñu war a ngooy ci julli ak rafetal ko. Xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Kon gis nga yonent yi alayhim salaatu wasalaam ni ñu tegaloo ci yittewoo gu ñu yittewoo julli. Fa aqimu salaa inna alsalata kanat ala almuminina kitaaban mawquta. Loolu it sunu xeet ak sunu yonent alayhi salaatu wassalaam ñoom la Yàlla doon waxal foofu ci laay yu mag yooyu. Kon dëppoo gi ndekete am na ci cosaanu yoonal gu ñu yoonal julli. Mu des nag nan la sunu xeet di jullee, nan la xeetu yonent Yàlla Ibrahima daan jullee, nan la xeetu yonent Yàlla Muusa daan jullee, yan waxtu lañ daan julli. Loola muy anam yooyu nga xam ne mooy suwar yi, mën naa am nag différence ak majaalaatu tatbiq ci domaine yi nga xamante ni ci lañ ko war a appliquer moom julli googu, mën naa am li nga xamante ni mooy ak wuute, waaye moom ci cosaan moom jëmmi julli ga ñëpp ci dëppoo. Kazalika boo ñëwee ci azaka noonu la. Wa ma tafarraqa alladina utu alkitaba illa min ba'di ma jaa'athum albayina wa ma umiru illa liya'budu Allaha muxlisina lahu ddiina xunafaa wa yuqimu alsalata wa yutu zaka wa dalika diinu alqayima. Yàlla ñi mu doon waxal foofu mooy ahlul kitaab. Nee na boo gisee ñu teqali ko yàq seen diine, dara andilu leen ko lu dul ni borom bi dafa yabal ay yonent ci ñoom, digal leen wéetal Yàlla, digal leen jaamu Yàlla, digal leen julli, digal leen azaka, ba noppi ñu lànk. Kon ndekete ñoom julli ak azaka daf leen a concerné woon naka no naka jekk. Yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Ismaila alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ngi wax ci mbir wa kaana ya'muru ahlahu bis-salaati waz-zakaa wa kaana inda rabbihi mardiya. Nee na yonent Yàlla Ismaila da daan digal ay ñoñam ak i dëkkam ak i njabootam ñuy julli ak di joxe azaka. Kon gis nga foofu diggante xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon ni ñu dëppoo ci jàngale islam. Yonent Yàlla Isa wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis-salaati waz-zakaati ma dumtu hayya. Yàlla moo ma def ab yonant, dafa ma doon ku ñu barkeel Waaye daf maa dénk nag may julli, daf maa dénk may joxe azaka li fekk maa ngi dund. Boo ñëwee ci sunu xeet, Yàlla ber ñu, santuñu loolu: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ak yeneen aay yu bari yoo xam dafa ñëw di feddali li nga xamante ni mooy waru garu azaka ak nan ko war a taxawoo. Gis nga kon jokkoo gi nga xam ne moo am ci diggante julli ak azaka, ñëw ci lu mat 10 barab ci alquranul karim, Yàlla di leen jokkale ngir seenu màgg ak seenu rëyaay, ak ni xeet yi mënuñoo dem ci kanam lu dul dañoo taxawal li nga xam ne mooy julli, waaye tam taxawal li nga xamante ne mooy azaka. Ndax boo xoolee kat, julli dafa doon ibada ruuxaaniya, ruuxiya, badaniya, maanaam ak jaamu la goo xam ni dafa aju ci wàllu ruux, waaye aju ci wàllu yaram. Azaka ñëw doon ibada maliya, doon jaamu goo xam dafa aju ci wàllu alal, te ñoom ñaar xam nga ne ñoo mas a ànd. Waaw, ruux ak yaram mënuñoo teqali ko, ndax ruux bu génnee ci yaram, yaram wa dootul am njariñ. Yaram bu fa nekkul, ruux du mën a liggéey ci moom. Moo tax ngir jaam bi mën a am ak jokk ci boroomam tabaraka wa taala, bakkan ba sell, faaw mu bàyyi xel ñaar yooyu, muy julli ak li nga xamante ne mooy azak. Nga ñëw ci koor, yëg ni moom itam ci usulu sharaa yi la bokk. Ni ko Yàlla digalee sunu yonant, noonu la ko digalee woon ñi fi jiitu woon. Sunu borom ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi gëm Yàlla, yoonal naa ci yéen koor ni ma ko yoonalee ci ñi leen fi jiitu woon. Aaya jooju leer nañ di wane ni ndekete koor, mboolem xeet yi fi jaaroon, sunu borom daf leen kon santoon. Nan lañ daan wooree, yan jamono lañ daan wooree, foofu mooy am différence. Kon koor farida qadima ala almuminin fi kulli diin, diina joo ma sa gis rek, Yàlla yoonal na ca ñoom li nga xamante ni moo di maanaa koor. Boo bëggee xam nañuy wooree waxtu ya nag, loolu nag wax dëgg Yàlla day dellu ci xamuk Yàlla, ndax alquran ñëwul di nu jàngal naan xeetu yoon si Yàlla Moussa ne lañ daan wooree, xeetu yoon si Yàlla Ibrahim noonu lañ daan wooree, ila axirihi. Kon nga yam ca yëg ni cosaan la ci seen diine, nekk mu nekkee cosaan ci ñun, loolu mooy li la war yow. Boo ñëwee ci pratique islamique yi nga xam ni société bi da ko aajoo, lu mel ni alqisaas, bu fekkee da nga faat nit ñu faat la, boo daggee loxo jàmbur ñu dagg sa loxo, bakkanu jàmbur naka noonu. Loolu nga xam ni day régler ay problématique yu bari te rëy loolu ci société bi, nit ñi mën a nekk ci dal ak jàmm. Ndekete mboolem diine yi fi mas a jaar, noonu la ko Yàlla yoonale woon ci ñoom. Wa katabna alayhim fiha anna annafsa binnafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni wassinna bissinni wal juruxa qisas. Sun borom nee na man Yàlla maa dogaloon démb, te ñam doon waxal foofu ci suratul Maida, xam nga ni mu ngi doon wax ak nitu yoon si Yàlla Muusaa ya. Dogal naa ci ñoom ni képp ku faat bakkan nañ la faat, ku yàq bëtub jàmbur naka noonu, mu topp ko ba cër yu baree baree bari mu tudd leen foofu. L'islam ñëw feddali loolu ni yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla. Ñi mu doon waxal foofu ñan la? Mooy xeetu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Wa lakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaabi laallakum tuflixuun. Ñi mu doon waxal mooy ñan? Xeetu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon ndekete qisaas dafa mel ni xeetu peen la boo xam ne dafa ñëw ñu maanaa tudd ko ci mboolem sharaa yi. Sharaa yi jiitu yëpp amul benn bu ko ci masa ñàkk, ndax kat loolu dafa doon loo xam ne mënta ñàkk ngir sàmm bakkani doomu aadama yi, mënta ñàkk ngir sàmm société yi ci lépp loo xam ne mooy fawda, jalgati, anarchie, maanaa xotti ormay doomu aadama yi ak di ci aju. Bu ñëwee ci jihaad, al jihaadu fi sabilillah, da ngay gis ni it noonu la ko Yàlla yoonale ci mboolem yoon yi xeet yi fi jaaroon. Wa ka ayyin min nabiyin qaatala maahu ribbiyuuna kathir fama wahanu lima asaabahum fi sabilillah wa ma da'ufu ma stakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Yàlla daf ni wa ka ayyin min nabi, wa ka ayyin min nabi, te foofu mi ngi doon ñaax ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi ca gazwatu Uhud ngir ñu bañ a doyeedi, bañ a am fitna, xamal leen ni mbir mi tàmbulewul ci ñoom. In takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. L'islam daal di ñëw yoonal jihaad ngir yëkkati kàddu sunu borom ci kaw suuf.
Maanaam jihaad support bu yéeme la, instrument bu yéeme la bu ñuy jëfandikoo ngir yëkkati kàddu Yàlla, waaye tam wone haybatu al islam, maanaam l'islam ni mu ànd ak li nga xamante ne mooy al izza, teraanga ak tedd ga. Xam nga ni gazwatu Uhud ba mu jeexee, ba ñu xëyee rek gazwatu dawmatul jandal ci la ñëw. Yonente bi alayhi salatu wasalaam waxaat saxaaba yi ci ndigalu sunu borom ni képp ku teewoon Uhud na jógaat, na génnaat. Fekk na booba seen deret ya ma ngay sotteeku, seen jam-jam ya jégg na dayo, ñee ña ngay soox, waaye teewul ñu jëfandikoo ndigalul sunu borom ngir mën a tiital noonu Yàlla yi. Ndax daa bokk ci jumtukaayu xeex jaanib bu am solo mooy irhaabul adu, turhibuuna bihi aduwa Allah wa aduwakum. Loolu nag ba mu jeexee, yéefari daal di wëlbati ko daw, ñu daal di siiwal ne ndekete jullit ñi ay kilifa lañ, ay jàmbaar lañ. Démb liñ daj ci Uhud ak fitna yi fa am ak ña fa faatu, waaye teewul ñu xëyaat daal di génnaat. Loolu mooy falsafatu al jihad fi sabilillah, philosophie bi nga xam ne moo am ci jihaad, mooy feeñal kàddu Yàlla, waaye samp it li nga xam ne mooy tedd nga ak lislaam, ba amul kenn koo xam dana ko yab wala kenn koo xam dana ko joggi di jàll. Kadalika xeex ngir lan? Ngir défendre bakkan ak défendre diine. Loolu lu ñu mas a yoon la ci mboolem sharia yi. Waaw, loolu it lu mës moo tax Yàlla bi mu ñëwee sant ko xeetu yonente bi: udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaq illa an yaqulu rabbuna Allah. Kon xeex ngir dimbali ñi ñu tooñ ak ñi ñu lor, xeex ngir garantir li nga xamante ni mooy liberté yi Yàlla jox doomu aadama, loola ma ni deesu ko gotti. Saa buñ ko bëggee gotti rek, sharia ñëw daal di joxe la nga xamante ni mooy buntu boobee. Kon ndekete loola ba ca azzawaaj, muy dencante, li baqaai nasl wa qadaai watar, diina yëpp mosu yee ñàkk. Yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Foofu kat ñam doon waxal foofu mag ñuy delloo ci suñu maam Aadama ak Hawa. Waaw, kon ndekete foofa day wane ni mësta ñàkk. Wa qulna ya aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan xaytu chituma. Al alaqa zawjiya, muy relation bi war a am ci diggante ñaari way dencant, dafa bokk ci kéemaani Yàlla yi nga xam ni da koo gawe jokkalee ko muy ak buum gu dëgër li nga xamante ni mooy al wujudul bashari, ngir àdduna bañ a raaf, àdduna bañ a gent, génération bu dem beneen ñëw. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Kon zawaaj min sunani al anbiya wa rusul, sagam yonent yi ak li ñuy màgg-màgg, zawaaj lu rëy la woon ca ñoom. Wa laqad arsalna rusulan min qablik wa jaalna lahum azwajan wa dhurriya. Bu dee ci sunu yonent, sunu borom jàkkaar la moom ni ko: yaa ayuha nabi inna ahlalna laka azwajaka allati aatayta ujurahun. Loolu kon day wone usulu sharaya ci wàllu jaamu Yàlla, usulu sharaya ci wàllu muamalat, mu jëflante ak jëflante yi gën a détaillé. Ndekete l'islam daf koo jàppe asl bu yéeme ngir doomu aadama yi seen dund mën a baax, seen diggante ak seen boroom, seen diggante ak seen àdduna ak ñi ñuy jëflanteel. Loolu wane sumuliyatul islam, muy globalité bi am ci l'islam ak diine. Kon mbokk yi, mel na ni li ñu cëraloon foofu lay am. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom mu defal nu tawfiq, nangul nu. Bu ñu fi dellu si waatee, insha Allahu taala, danañ jokk fi ñu taxawoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.